Ahmadu Bamba kenn la.
Émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee. Ay jàngkat yu kenn naataableetul seeni talent, ñu dalal leen ci Kenn la TV ci seen émission xam sa jàngkat. Moo xam muy sëriñ, jaar-jaaru jàmbaar yi, ndax kat wax baaxu gaa yu yegg ci Yàlla dina sawar lool lool gaa yi jëm ci Yàlla.
Bamba di kenn, waxam di jenn.
Kenn la TV di seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp. Mi ngi noonu mbokk yi, seen émission xam sa jàngkat di am ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ak équipe bu dynamique buy jël émission bi. Ku ko bëgg a sponsorisé wala nga bëgg a doon partenaire ci émission bi nga xam ne mooy xam sa jàngkat, mën nga woote ci 77 557 54 54, 77 557 54 54. Bu leen ko kenn nettali ak Kenn la TV.
Ahmadu Bamba kenn la.
Ci Kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee, ay jàngkat yu kenn naataableetul seen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe ñi seetaan fii ci seen télévision Ahmadou Bamba Kenn la TV, muy fesal liggéey borom Tuubaa bi nga xamante ni si doonte fes na ba noppi. Tey nag mu nekk émission boo xamante ni si spécial, ndax kin dalal moom surprise lay doon. Waaye balaa boobu dañuy nuyu sunu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ci jiital sunu njiit, sunu lépp, di sunu xalifa Serigne Mountakha Mbacké, di xalifa Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam te ni moom jaam ñi. Noonu la ñuy wéyee ba kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa kullu Baay Fall. Noonu it la ñuy nuyu sunu njiit fii ci Thiès, Cheikh Saliou Touré, di nuyu sunu wasila sëñ Xaadim Fall, di nuyu sunu ñaari waajur ko ci mel ne Soxna Xaadim Mbaw ak Serigne Abdou Diaw mu Cheikh Saad Bu. Noonu tey nag émission bi moom c'est spécial, ndax yaakaar naa ni émission la boo xam te ne si ñi ko doon taaxiru bari na lool. Yàlla dogal nag tey jii Yàlla daa koy sutal. Ki ñëwee nag moom spécial, xam naa duñu tudd tur bi sax, dañ koy jox mu nuyoo rek. Su nuyoo moom yaakaar naa ne àdduna bépp danañ ko xam, incha allahu rabbi. Day wax asalaamaaleykum saa baay.
Ñu ngi sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ndax lu xew lu ne moonu ci dugal. Di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, sama wasila nga xamante ne mooy sama sëriñ. Ñu ko siyaare ba noppi, ñu ngi siyaare Cheikh Jëmb Fall ak boo foofu xalifa nekk ci kaw àdduna bu diine. Di siyaare Cheikh Saliou Touré mi nga xamante ne nii moo ŋànk lépp lu jege Thiès, rawatina ku dëkk ci biir Thiès. Lu jege Thiès rek ci nga bokk, waxuma dëkk bi dëkk ba biir Thiès de, waaye lu jege Thiès rek ci Serigne Saliou Touré nga bokk. Te mat ko sakk, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ak wér te dolli guddal aw fanam. Di siyaare sama sëriñ Cheikh Moustapha Mbaye mu Cheikh Sadio Mbaye, di sama wasila. Maa ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko ba liggéey bi mu sembal maamam, liggéey boobu suñu borom yeggale ko ci ak teeg bakkanam ak nu mu ko bëggee ci barke Cheikh Ahmad Bamba. Ngi siyaare mboolem jànkat boo xam ne moo ne ci Thiès, la commencé ci sama doom di Moustapha Seck, moom laa jëkk a tudd, ba ci ñi ma jiite ñëpp ak Xaadim Seck, ñu bàyyiwuñu kenn, ak sëñ Moodu mi toog ci sama kanam, nga xamante ni lu ma tàmbaleem jàng ba ni ma bàyyi fi ma toll nii, lu ci bari xam na ko, fekke na ko. Di siyaar sama mag Cheikh Bàcc Seck, Alaji Bàcc Seck, ndax wax dëgg Yàlla. Di siyaare sama xarit Alaji Jibi Suwaare, ñu ngi koy ñaanal sama borom yokk aw fanam, dafa ko ak wér, Yàlla na ko cat seexlu ci barki Cheikh Ahmad Bamba, ndax mi ngi may teral teraanga joo xam ne nii, ah wax dëgg Yàlla, sëñ Tuubaa xasida yi rek tax moo di ko def. Kon dañ koy ñaan suñu borom lafal ko cat, te at moom dugg Yàlla na dàq at moom ne, Yàlla na ko sama borom musal ci lépp luy lore, mbas mi meeg lépp Yàlla na fi jógee ci barki Cheikh Ahmad Bamba. Ñu ngi siyaare sëñ Bàcc Sekk mu ma la wax, ndax te noonu bu ñëwee Thiès Yàlla ak jëmmama, ndax wax dëgg Yàlla am na barab bu nekkan awaanu yow fi, waaye nag noonu sunum njàng dañu foo yóbbaale fan nekkan, muy sowu jant, muy Ndakaaru. Ndax ba nu fa nekkee di jàng gox yi diggante kër Mbay Fall ak kër Njaay Lo ba kër moo dëkk yi mun ma ko lim, caaru géej foo ab tant mos a nekk, man mi lañuy woo ma di ko jàng. Boo mook sama rakk ji moom Moodu, bu ñu jegee ak dañuy bu jegee sama enseignement, dañuy jóg ñëw ci bis ba dàkk ko, ñëw fanaan fa. Mag Dawda Fall programme bu fa nekk noo ko naan jàng noonu ñaar. Loolu bi mu amee Ba mu dégg sama njàng, ñu formé fii ab daayira ci kër Modou Ngom. Yàlla ko Yàlla yërëm te doo yokk ay leeram, moom Cheikh Modou Ngom ku baax a ngi te bëgg sama njàng lool. Yàlla dogal mu wax bàcc sekk ni ko ah yow sa rakk ji ñëw fii yan saay ma am fi ñëw bisub alxames barkeelu ca njàng ma, ñu dégg sama njàng, ñuy wax bàcc sekk ba mu jël si ma. Bis bi ma jël see mi ngi ma fekk may jàng seen sarax su nekkat isin ndox. Man may bind naa la ñaari leetar, xam maay loolu indiwu la, maa ngi ñëw jël si la, ndax dara waralu ko lu liggéey bi ngay liggéey, ñaari liggéey yi nga yor lépp laa bëgg, muy xëy si day Cheikh Mat Bamba yi ak dàll yi ngay liggéey. Damaa bëgg nga ñëw jàngal ko xale yi, ku fa toll ci jàng mu jàng ko ci yow, njàng mi itam nga ñëw fa, ndax daayira ba man maa ko jiite, te wax dëgg Yàlla na ma bëggee njàng ma mëne na ma yow mi yaa ko man. Muy bisub àllarba, du ma ko fàtte, man ko daal di jël sama bagage yëpp jox ko ko, ma continuer, ma jël sama bagage yëpp jox ko ko, ni ko suba ci alxames ji bu neexal nañ ma toggaale reer dinaa ñëw. Loolu mooy sama ñëw Thiès. Waaw, kon nag ñu jox sax bu noonu ndax nuyoo dañoon tàmbali rek.
Ah, di nuyaale sama baay boobu toog nga xam te ne si kenn la ci man, Alaaji Mut Sagar mu Cheikh Sadio Mbaye, di sama xarit, di sama lépp, di sama kal. Alaaji Ba, daa mel li nga leeral sax daanaka jot gaa dugg ci question bu njëkk bi, ndax loolu moom mooy njariñu émission bi. Waaye nag ku ne xam na sa itte, ku ne xam na tamit sa jëmm ni mu toll ci àddina, waxatuma Cees, waaye sëñ Bara Ixfini moom ñëpp a ko xam. Boo nee sëñ Bara Seck rek ñu ne sëñ Bara Ixfini, te loolu jagle tas ku ne xam na ne xasida ak Ixfini Sëñ Tuubaa wax na ci lu doy waar, ndax daana wax mag ñu képp ko ci mokkal maa la warlu 25 ngurdu ak fasu naaru góor ak ajjana warlu ko saajur. Kon yow moom ñee naa ci boobu boor. Bu loolu weesoo, xam naa ni question yi moom commencé nga ko, macha Allah, ndax li nga def ne ndaanaan moo koy def, ndax xam nga fan lañ jëm ak yow, nga fi dugg ak ñun. Loolu kon question boobu ci la ñuy continuer. Kan mooy Serigne Bara Seck xasaayit ak lan moo tax Serigne Bara Seck xasaayit dugg ci jàngum xasida?
Ñëwee maanaam 1976 laa ñëw fii, dem koñ bi ñuy wax Madina Fall, ma yor fa ab studio dafa def photographe. Def naa ko 7 at, waaye boobu maa ngi ànd ak ku ñuy wax sëñ Fallou Fall, Yàlla na ko Yàlla dolli ak wér ci barke Cheikh Modou Bamba, ak Serigne Talla Pen ak sëñ Bàcci Mbay. Boobu ñoo yor daayira ba di ko jàng ak Serigne Ndiasse Ndiaye. Serigne Ndiasse Ndiaye ku am teraanga la, ku nit ku baax nga noonu, ku mën a dimbali doomu aadama. Sëñ Talla Pen nag moom du ma wax ci moom, ndax moom daf ma bëgg ba xamul lu muy def, ndaxte moom bu ma gisee lu li muy wax ci man sax nekku ci man. Te sa morom jànkat nga di ko seeral loo xamante ne loolu jànkat yu bari duñ ko def. Waaye bi ñu fa ñëwee di def photographe boobu nag, sama nijaay ji wax Mbay Sekk, Yàlla dogal mu di ma jox ay programme, ma di ko dem pir ndëri nag pir gël laa daan njëkk di photographe. Magal si amat Siise bu ñëwee ñu woo ma, ma dem fa defa photo. Waaye su ma photo nag ba timis jot, damay jël sama appareil tëj ko, fu ma dégg photo nga am ci pir danaa fa dem taxaw di seetaan. Ba am bis ma dégg ndóoyeen nga ñu fay jàng, ma ànd ak sama xarit yooyu, ndooy baan mii ngay dégg ci rajo bi, maa ànd nag moom ak Adama Mbaye, Yàlla ko Yàlla yërëm, ak ñanga baan, ñu dem ci programme boobu. Wax fekk na xale yi Thiès yëpp ñuy jàng fii ci lycée Malick Sy xam nañ ma may jàng. Maa nga taxaw ca ginnaaw sol pant complet pantalon, ñu ne sëñ bee taxaw ab jàngkat la boo xoolee bis bu ñu nañ fexe ba indi ko ci tànt bi rek, nañ fexe ba buñ jàngee ba noppi. Ku ñu wax Baye Baddandoo, Yàlla ko Yàlla yërëm, moom itam daal di ñëw daal may la nga ne ma sëñ bi kaay ci mbooloo mi, ma ñëw, man li nga doon li ngay jàng dañu bëgg nga xam ko, ñun dañu bëgg nga ñëw li ngay jàngal waa Thiès nga jàngal nu ko. Keroog jàng naa fa jës bu boo xamante ne am na benn waay bu ñuy wax Fallu Ndooy, ba léegi nii keroog bi ñu bi Masalik bi ma gisee dama seen ci kaw tir bi mu ne daam gobong nga ne daam gobong la may wuyooye, ndax boobu maa ngi jàng air boo xamante ci jës bu daam gobong laa koy daajee. Loolu booba doy na waar, ma fay jàng ba bàyyi bandoo ma bàyyi njàng ma, ma ne dafa lay te su ma continuer rek day métti sama bopp. Bàyyi bandoo dem ci këram jël fa laafu bi ba taq soloon ma ko, daal di aalu saaga ma fa ni ma boo fi mu indee di appareil dinaa la nangam taan. Maanaam kàddoom googa dafa am baatin, damaa ñu wër sama papa, sama baay góor soxna bay mi xati moom a jur, daal di tere ma li may tere ma liggéey bi. Man kon ma ko tere, ma ko bàyyi lu may def, man ma boo ko bàyyi di nga am loo jàpp. Barke Seexul Xadim, bi ma ko bàyyi bi ma ñëwee fii damaa fas samay loxo toog di xool, bàyyi ma dugg ci kuréel gi, kuréel gi nit jàngalu ma ko, waaye waxi sama baay jooju digalam loolee ma topp ko, ci laa nekk ba mën a liggéey li ma liggéey ci daal, jàngal ko 35 nit, xam naa damaa xëy noonu waaye ëpp na ko.
Ku dégg ni nga waxee xam ne xool ngay waxee, ndax yaakaar naa ne sëñ Bara moom ku ne xam ne am njàng moom mën naa ne jagle suñu borom la. Ñii naan ndono la, ñii naan cofeel la goo dugg, waaye loolu nag si kanam tuuti incha allahu rabbi xam naa dig ñëw ba suñu bàyyi Mout Saga Seck moom it xam naa ne am na lu mu ci xam, te incha allahu rabbi moom it il faut que moom lu mu ci indi. Waaye Alaaji, ku ne xam na ni sa digganteeg jàngkat xasida yi Ma for ci yooyu bee ñu ne am na kilifa yu ñuy dégg ci àddina bi ñu jàng xasida jaar nañ ci yow. Waa sëñ Baara nan la def ba mënoon a téye ñooñu ba tey ji ñooñu nekk ay référence, nekk ay nit ñoo xamante ni si nit ñu ràññeeku lañ ci àdduna, te ku ci dayante ak yow lu mu gàtt gàtt même bu dee juróomi minute dana ko tax ak yow safoonte ak yow, xam ne yaa def loolu ci moom. Loolu bu maanaam bu la dikkalee nan la lay def, maanaam boo den teg koo ne yaa ko tarbiya, ku ci mel ni Moustapha wala Xaadim Gueye wala Xaadim Kebe wala ku ci mel ni Baye Mour Seck mi wala ku ci mel ni Xaadim doomam, nga xam ne ci yow la ñuy royee lii ñuy def, boo den teg ñoom nan maanaam cofeel googu nan la lay def, mbégte googu?
Loolu bala ma ci ñëw dafa am lu ko fondement, ndax ñun njàng mi programme ko ñun dafa suñu maama ko daan def. Sama maam bu góor ak rakkam mi ko tudd Ousseynou Seck, ñu ne amuk taalibe ñu di ko woye ma taalibe, ànd ak rakkam bu ñuy wax Babacar Seck. Ñu dem Bambey fekk fa maam Cheikh Sadio, maam Cheikh Sadio di siyaare Sëñ Tuubaa ku baax ki ci njaarim. Bu ñu duggee ca kees ga ñuy jàng ak sëñ Masamba, ñu leen nañ jàng, ñii ne doon jàng, mu ne doon jàngee sëñ ku baax ki dañ koy tere. Sëñ Masamba ni leen jàng leen, ñu daal di yëkkati. Booba li ñuy wax jamoo moom la ñuy def, jamoo boo ko waxee jàngkat yu bari fii xamuñu ko. Ñu yëkkati mu xaddimaat di ko jamoo. Sama maam Ousseynou bu yàggee yëkkati mu xaddimaat ba mu xaaj, maam Babacar yeggale xëti ba mu xaddimaat bi sori ko baax ki bu diggee mbindam dootu xam fu ne dafa fëgg fi ñu nekk ni ku yëngu fii. Sëñ Masamba ni ko ah fii de Cheikh Sadio fii yëngu moog waa këram. Mu ne ñii de li ñuy wax buñ fi noppete jub ba mukk. Ñoom ñooñee ñi leen donn kenn ki mi ngi tudd Ma Anta Seck. Waaw, dëkk bu ñuy wax Touré ngeen leen dëkkan ca kab gay fa sëñ Ablaat nekkan. Kenn ka tudd Sëriñ Bay Seck, Sëriñ Bay Seck kooku beneen sama beneen maam bi jox Bakar Seck moo ko jur. Ñaar ñooñu ku ci nekk sa doom ñu topp leen nag ak sama benn mag bu ñuy wax seen Cheikh Seck, yal na ñu Yàlla yërëm te dolli seeni leer. Ñooñu ñoo saytu njàng mi lu téye ko, may tam ma nekk ca maag beneen waay bu ñu wax am di Seck, di leen jàppale, di leen jàppale ba jël air yi. Ah jamonoy dox ba suñ doom yi ak suñ rakk yi loolu neex leen, nu dem ba xam ne nit ku nekk am lu sa doxinu baay moom ngay jéem a dox. Ginnaaw bi lañ ma jël si indi ma fii. Programme bi ma jëkk am fii dem ba am gàllankoor, am kilifa gu ñëw jël si ma, ma di ko jox jàngalu. Moodu mii laa woo sama rakk ji ak Moustapha jox leen ko, booba ñoom ñaar kenn mu cee jàng guddi, ma jox leen ko ñu jàng ko. Baaba li sa gise keroog la Moussa gis Moustapha, keroog la ko topp ba ñëw suñ kër. Ni nañ ma ko jox xale bi, gis naa ci moom loo xëy buñ ko ma ko joxee naa def ci moom loo xamante ni adduna bépp dañ ko dégg, la moo xam ne dëgg la. Waaye gis naa Moustapha moom sama sang bu baax ba Cheikh Bàcc Mbay moo ko taal moom, barke Cheikh Mat Bamba. Lu ci waay man di wax sëñ Tuubaa ko dimbali, waaye sëñ Tuubaa ko dimbali boole ko waajooju, te waaji amul lu mu attunu ci Moustapha ndax moo ko gën ay doom ak i jabaram, ndax li mu gis ci moom tax Moustapha day ku neex a dimbali ndax xale la waaye ku baax la. Wax dëgg Yàlla man damay wax rek te Yàlla tax, li may wax nii Yàlla rek tax ma di ko wax. Avant may ñëw fii sonn ngeen ci man pour ma ñëw fii, ndax man yii ay boo ko gisee du yëfi àdduna, waaye man jublu ma ci leen lu man ngërëmul sëñ Tuubaa rek, ndax bu ma xëyee li may xëy di jàng sama kër, barki Ahmadou Bamba moo ma gën a toog ci ab tànt di jàng faneen, barki Seexul Xadiim. Tey itam maa ngi ci gis ngërëm ndax kenn du ma gis ba yërëm ma, te tuuti laa maa ngi ci 70 at fi mu ne nii, barki Seexul Xadiim. Waaye te ba léegi nii kenn du ma gis ci mbedd ba yërëm ma. Kon maa ngi sant Moodu mi sama rakk ji, ndax fu ma mos a nekk dana ma jàppale. Sëñ Fallu Fall moom ma lay wax ci Madina Fall, programme bu ma ko mos di jàngale dama naan Moustapha bu ñëwul ak Moodu aw la bu ñëw. Te barki soo kilifa gu mag la, mooy xalif sëñ Abdou Karim mi ngay gis nii, kooku la jëkk am cib taalibe, moom sëñ Mor Fall ak sëñ Matar rakkam, ñoom ñett la jëkk am cib taalibe yu jébbalu ci moom. Këram la nekkan, kër baayam la nekkan, sëñ Assane Mati Fall ca Madina Fall, ñu jàkkaarloog studio bi ma yor. Sëñ Abdou Karim bala mu mosaa xiiwlu day na am nañ woo sëñ Baara mu ñëw, barke Seexul Xadim. Ka ko ñeente ci taalibeem yooyu muy Cheikh Momadou Seck mu yaay njum, maa ko boole moom mu jébbalu ci moom, daa am lu mu gisan ndax daa wéré di woon, sëñ bi ñaanal ko mu tane, ba mu tane nag mu ñëw ni ki ma sama yaay boole naa ba nga woon ma ko, moon ko sëñ Abdou Karim mun ma kii mooy sama sëriñ, te boobu gëmul dara, ab étudiant la woon.
Macha Allah, sëñ Baara, ku dégg nii ngay waxee moom ba léegi ni rek xam ne doo gone ci mbir yi. Waaye ku xam Baye Bara âge bi mu am nii, ko xam ne mu ngi bëgg a làkk 70 ans ba pare di def bës ba léegi, maanaam programme boo dem Yàlla xam na ni man nii lu may wax Yàlla lay wax, ndax sama xam naa ni man maay sa buur. Waaye fi ma lay fekk yëpp fi ak jàngoo nit ñi duñ dem, muy meer yeeg ndaw ñeeg, am ñoo xam ne si moom sañca Baye Bara Seck la ñu bëgg a gis, am ñoo xam ne si ni Baye Bara jàngee lañu bëgg a gis, am ñoo xam ne si bu Baye Bara jàngee mu nëpp waxtaan ngay waxtaan moo leen dajji. Loolu nag damay jàpp ne ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim moo ko def ci yow ak sa sang bu baax ba Cheikh Sadio yi, moom la la boole mu def ci yow cafka ba yéen cekkeen gépp koo ci gis rek di nga xam ne kii am na ci moom. Loolu cër la bu Yàlla def ci yéen.
Loolu
Waaw, ndax man mii dañ may jaawale ak sa doom, barke Cheikhul Khadim, te loolu yaa ko def ci man. Bu ma demee bay toog ñi ma yor micro ci yow la. Wax dëgg Yàlla, nga am âge bi nga toll nii, buzz boobu lu mu lay def maanaam ak yow ni nga toll nii, loolu ndaw ñu naan buzz. Te yow fi nga toll nii am nañu ko ci mel ne say wëllëre, ñoom nañ si yaakaar ne topp ko ci mel ne ay Baye Fallou Ndiaye, Baye Ablaye Niang, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ay ku ci mel ne Ma Diop, ñooñu nga xamante ne si daanaka jamonte woon leen sax, waaye bokk ngeen i tànt. Tey ñoom loolu ñu naan ñu dem à retraite, yow ba tey ji say programme tey macha allahu rabbi, tey ji la nit ñi ngi lay woo fu ne. Loolu Baye Bara lan moo waral loolu? Maanaam loolu cofeel la bu nit ñi am ci yow wala ba léegi mën ngee fi ne?
Ci sant Yàlla, di ci sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama ndey laa ci sant ak sama baay. Nit lu mu am na ko gërëmee ndeyam ak baayam, ndax bu ñu amul woon du dara du am. Maa ngi leen di ñaan fañ tëdd suñu borom yokk seeni leer am mboolem jullit ci barke Seexul Xadiim. Waaye la ca dolli ko sëñ Mbàkke Mbend, ku nekk xam ne ku bëgg jànkat la. Mos naa am benn taalibeem boo xamante soxnaam daa wàccu liggéey ca Ndakaaru. Keroog noo ko jëlee hôpital la Dantec, bañ ko sangee ba teg ko ci buntu kër sëñ Mbàkke Mbend, sëñ Mbàkke Mbend jullee ko. Ma toog ca rajo ca kees di ko jàngal bañ di ko denc mooy balaa jàng ba mu jeex tàkk. Bëkk néegam ba mu nu booleen dafa daanu ne man day Tuubaa la dëkk, waaye jànkat bu mel ni musuma ko gis ci kaw àdduna. Boobu wute na ma ak léegi. Barki Seexul Xadiim dikk nit ñi wax ci wax yi àdduna muy tawit sama loxo boo fa man ba ci sëñ Mbàkke Madina mu téye ma ni ko sëñ Mbàkke Madina mun ko man Tuubaa laa dëkk te kenn mënu maa nax ci njàng, waaye nguur si njàng na njàng ma ko ci armeel yi moo ma daaneel loolu dong ma ñor, damaa bëgg nga ñaanal ko. Sëñ Mbàkke Madina ci bopp moom moo ne dama jël tàngal ci ndox mi indi ma. Am na benn ndaa bu ndaw bu nekk ci ca buntu nee ba kopp alam ñoŋ moo ci nekk, maa ci tàng mi ngi mel ni tey di ko jox ko ko mu ñaan ko jox ma may naan ko. Waa ji wa soxnaam wàcc liggéey ba mu gisee may naan ba mu bëgg jox da ko doon aw ma sottale ci sama bopp. Di ñaanal sama sang bu baax ba Cheikh Matéer Mbaye ak Cheikh Bàcc Mbaye, ndax sëñ Matéer kat liggéeyal naa ko liggéey boo xamante ni mooy sama sëriñ, sama soxna si ma yor ci këram mooy maamam, moo ko yëkkati jox ma ko, ma di ko liggéeyal ba ma wàccee mu yëkkati soxna soosu jox ma ko. Kon loolu maa ngi ci sant bu baax, di sant samay soxna, sama soxna si ñuy wax Ndumbe Mbaye maa ngi koy sant, ak soxna Ami Ndiaye, ñooñu ñëpp lañ ma ko jox addiya. Barke sëñ Tuubaa def ma ci kenn dara ñaar dërëm, te li ñu may defal mënalu ma ko sama bopp. Di soxna sant sama aawo soxna Fatou Dieng, ndax te moom itam moo ma yor moo ko njabootam. Maa ngi ñaan ci barke borom Tuubaa ak di ñaanal waa kër Bàcc Sekk ak seen am njaboot, ñaanal soxna Moodu mi ak doomam jam ma jox, doomam jam ma jox barke Seexul Xadim. Di ñaanal soxna Waseynu ak Waseynu, di ñaanal sëñ Saaliwu, sama doom yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla sama borom yokku leen, guddal seenu fan, te Yàlla bu ñu am benn gàllankoor ci barke ak mboolem jullit ci barke Seexul Xadim.
Alaaji Baaraam Sénégal, Alaaji Baaraam àddina. Wax dëgg Yàlla ku dégg nii nga waxee léegi moom yaakaar naa ni amatul lu ñuy natable bu fi yemoon loolu, waaye kat naa bu fi yemoon sax mu neex. Waaye nag am na loo mel si soppe yaa ngi koy ñaan, ñu ngi ma koy signalé fee ci régie bi. Waaye nag Yàlla dafa dogal question yi xaw a takku lool, waaye xam naa dañ koy jéem a lem incha allah, ndax xat-xat yi bari na. Tey it bu ñu jógee fii yaakaar naa ne ak kilifa gu mag mu ngi xaaraat ci fii ñu nekk, ci dëkk bi ñu nekk muy Thiès, incha allah rabbi loolu surprise la. Waaye ginnaaw bu ñu wéyee ci question boobu, doomi Serigne Touba yi, ndax mës nga cee jàngal kenn ginnaaw Serigne Mbacke Madina moom ngay wax? Doomi, waaw, doomi Serigne Touba yi, ndax mës nga cee jàngal kenn?
Cheikh Saliou Mbacké mu baax mi day mosuma gént mu may jàngaloo. Keroog bi may jàngaloo dama ko gént amul ñetti fan ma dem ci moom. Damay dem muuru mi laa àndal day def Cheikh Abdourahmane Guèye bi, Yàlla Cheikh Abdourahmane Guèye Yàlla na sama borom guddalu fanam yokk, Yàlla na sama borom yokk leer, ndax mu génn àdduna ay doomam ko fi. Doom yi fi nekk waxtu dañ may teral, soo wetee ne soxnaam Cheikh Batoor du def dara te yëguma ko, Batoor Samb lu mu xewee dina fexe ba ma yëg ko, ak doom yu góor yi nekk ci dëkk bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare. Waaye sëñ Saliou keroog bi ma duggee fekk mu fatu, am na benn bëkk néegam bu ñuy wax Moustapha Guèye, gént ga damaa gént mu jox ma bëkk boppam ndikkel ak bopp bois rouge, dem di jëli sagar ga ma yeewu. Noonu la gént ga, noonu laa ko firee, ndax ban commencé jàng dama dugg rek Moustapha Guèye ni ma ah sëñ Bara de sëñ bi toxoon dafa fatu, waaye ba mu fatoog léegi ci 5 minute la toll. Yow nag na ngay fexe ba sëñ bi génnaat, yow yaa koy xam. Te mbaar ma laa dugg laaji Moodu bi daal di yëkkati xasida si ndii di laa yëkkati, lu ma ko fàtte tey. Te amul 5 minute sëñ bi daal di ñëw, daal di wubbi bunt bi, daal di toogaat fi mu toogan. Maa ngi jàng, maa ngi dugg, mu naan njàng mi de moom xam naa neex na moom, njàng mi de moom xam naa neex na moom, moom Cheikh Saliou Mbacké billaahi wallaahi wa taala yi. Mu daal di ñaan ñu daal ko jox addiya ji mu dem, waaye bu ñu jullee tisbaar ma dana woowaat. Bi ñu duggee ma jaxas jàng xasida yaa raxmaanu yaa rahiim, ma ban yegg ci moom, sama wóom yi ak ay wóom ñoo tegaloo, mboolem lu ñu ma joxoon ci oto bi ci addiya, kayit yi yëpp ma dajale naa ko jox ko ko addiya, da ko téye ba mu yàgg mu def ko ci fi muy def addiya Sëñ Tuubaa ji.
Moom Cheikh Saliou Mbacké, billaahi wallaahi wa taala yi daal di ñuy ñaanal tout tànk yi nu àndal, ku dem ku njëkkati jox ma, mu tibb ci weccet bi jox ma, ni ma jox ko ba ñoom ñëpp ñu daj. Ba ñuy ba ñaanal ba noppi, mu daal di yëkkati ñetti paquet gura, ñetti mbuusi gura. Xam nga gura daa am lu weex ak lu xonq. Man sama gént gaa ngi nii, daan na koy jox gura googu. Ñu bari jox naa nit ci dëkk bi, ñu barkeelu ci. Wax dëgg Yàlla, sëñ Sidi Muxtaar jàngal naa ko. Sëñ Ablaat moom rawatina moom, sëñ Ablaat moom saa baay moo ko daan jàngal ak Baye Moussa Touré ak sama nijaay Baye sëñ Moussa, Baye Moussa Touré moomu mooy Baye Abdoulaye Touré miy jàng wala fan yi sëñ Bay Jaxate yi, moo ko saa baay ñu daan jàngal sëñ Ablaat. Loolu yàgg na ca Kàbb Gay de. Am na ma saa baay tam dem dëkk tool mi ñuy wax Njolloŋ ak Jébbi daal ba tàyyi ca Touré ngan ak Kàbb Gay.
Allah Alaaji Baara, ah yow day wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii bu la neexoon de loolu gars yi naan dem toog sa piliyaan, gars yi da la teral, loolu jot na sëkk. Ndax waaw, ndax yaakaar naa ni dama la jox nga leeral ko. Xam naa ne li nga leeral nii bëri na ñoo xamante ne si mënuñu koo leeral, te yow leeral nga ko. Bu la neexoon tey mën nga dem toogi sa siège, maanaam ni man Sëñ Tuubaa def amee tuma dara.
Gisee may jàng ba léegi tam doom yi jàng, damaa gisagul ku tabax jàkka di ca julli ba yàgg nga am doom ji julli ci ca jàkka ja, nga ni dootuma julli ci ca jàkka ja, ndax na am doom ji julli ca jàkka ja. Te Cheikh Saliou Touré mu baax mi dafa am bis bi daay bisu daayira talaata, suñu daayira bi boobu Ablaye Touré mooy président ba, Yàlla ko Yàlla dolli reer moom Ablaye Touré waa ju baaxan tamalu yëg te doon toppatoo daayira bi rek. Sëñ Jaga Juuf maa ngi koy siyaare, ñaanal suñu borom guddal aw fan mu Yàlla bokk ko Yàlla gàllankoor moo ak mbokkam yëpp. Foofu fa laa jëm si. Waaye sëñ Saliou Touré bisu keroog ca talaata jooja ba ma demee, damaa bàyyi ba timis jot, ma daal di dem fekk ko mu fatu. Ba mu fatoo, ma yëlëg basang ba mu set, am na basang gu ñu laal foofu di fi jullee, ma xëcc ko ba ci buntu néegam, ma toog fa di jàng di jàng di jàng, mu taawu bi ba ma nee càpp ek fi nii. Ba ma ko commencé la ñëw toog ci sa wetu càmmoñ bi, jël kaala gi teg ko ci gémmiñ gi nii di mi ngi rek. Ba ma jàng ba noppi, mun ma: "Sëñ Baara, yaa ngi ci lii?" Man ko: "Maa ngi ci lii." Mun ma: "Sëñ Baara, yaa ngi ci lii?" Man ko: "Maa ngi ci lii." Mun ma: "Lii nga nekk ni bu la dara tax nga bàyyi ko, lii nga nekk ni moo gën àdduna ak di ci biiram." Waaw, ku am lu gën àdduna ak di ci biiram, ku ko am di ko baax, man xama ku koy def. Sëñ Ndiaga Diouf moomu ñi seen kër fa lañ ma jëkk a teraanga terale ci dëkk bi, teraanga yoo xam ne nii am na firnde, bu ma ko waxee ñëpp xam ko. Jàng naa fa booba dan faal ñoom laa fi jàng na góor mbay ñoom, boobu jàngkat yi sax bëriwul ci dëkk bi. Saraxu bàjjanam keroog ba ma jàngee ba ñibbi ca guddi ga, ba ma xëyee dañoo bind leetar, ab leetar jox ma fa soxna. Soxna soosé am nañ ay leer. Kama ca taaloo sëñ Saaliw laa ko tudd, mi ngi ci dëkk bi day jàng. Ka ca topp sëñ Abdu Lahat la tudd. Ku jigéen lan am, ma tudde ko sama jigéen ba nga xamante ni moo wàccen daaw bi muy dem Màkka ci avion ba. Soxna Ndey Awa Sekk, ndax noo bokk bàyyi. Kon loolu teraanga jooju du ma ko fàtte musa fàtte. Ña ko defoon di bàyyi Sim Bay Juuf, di bàyyi góor tubaab, di bàyyi bàyyi goot, du ma leen fàtte mukk, ak bàyyi Moodu Buub. Yéen sama borom yokk seeni leer ci barke borom Tuubaa.
Amin amin amin, macha Allah. Li xeeti jël yoom yaakaar naa ne bëreetut, ndax jël boo xam te ne da ngay jàng ba ca ëllëg sa, ndax yaakaar naa ne ak leer moom daanu ko yàggut, waaye nga jàng nga xëy ci ëllëg sa ñu bind la leetar, kon jàng ma dugg na seen xol ba mujj leen a jaxase ba xamatu lu ñuy def. Waaye booy jàng nit ñi daanoo di yàq, di gaañ seen bopp ak di jooy, di tuuri xéewal, di jël seen alal di ko xëpp. Bàyyi baar loolu bu la dikkalee ci tànt, nooy nu mu lay def yow sa jëm booy jàng nit ñi di jàng daanu, ngay jàng ba par exemple ngay jàng ba yàgg mu sagar mi lay aw sarak jekk-jekk kott la, wala mu jekk-jekk tatafu la ba xamatul fu mu nekk. Loolu su boobaa yow nan ngay dundee su boobaa xasida maanaam gi ngay yëkkati?
Dama daan dikkal, dama daan jàng tax ba yàgg man sama biir mi bopp ñi ma daanu, bu ma daanoo ñi may àndal ñëpp daanu. Kër Mbay Fall gii rek dama fa daan jàng, Moodu mi ca tànt ba la daan fanaan mook bàcc sekk. Am na benn waay bu ñuy wax Senghor, ma nga mbuur léegi, jëru tisili barki Seexul Xaddim. Su déggee ne maay jàng foofu day dem ci bitig ba, moom sax damaa bëgg ñu yokk booba, ndax day mujj jigéen ñi kenn du sarxe. Litre pétrole lay jënd, wut ab mantam sotti ko boppam, taal ko, di daw di wër sant bi di ma wër. Mi ngi Senghor, Senghor ab séeréer la. Bu demee ba bay bëgg a fay rek, jëlal beneen bant rek roof ko ci pétrole bi rek, diwaat fu mu diw rek mu tàkkaat, muy daw di wër sant bi. Billaahi wallaahi wa taala, barke Seexul Xadim. Su ma doon fen sama rakk ji doog du fekke woon ko du ma ko wax. Tey malaayika yi ma xam ne ñoo jekk sama mbokk yi, sama mbagg yi, bëgguma fen ñu may bindal bàkkaar, te mën na maa waat lii. Waa jooju ba léegi su ma demee kër Mbay Fall dama moom laay jëkk a laajte. Boobu benn waaye bu ñu wax Maale Gueye boobu moom moo fay dal ak sama benn jigéen bu ñu wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Ndey na koy jaay, ñoo ma fa daan dalal. Jàngal naa fa tay muudu mi moo jàngee pare Kon kër ga mooy nekk ab mat laa du fa fanaan, lépp dañ koy lal ci ëtt bi, ñu fanaan yi fanaan ba pare ba guddi gi jeex nu dem.
Incha Allah. Xam nga ne yooyu jël de man gisatuma ko fenn, jël yi xew léegi Baye Bara doy na waar de. Waaye ba kenn mosulaa gànc tant rek, ba kenn mosulaa gànc tant. Ah, tabarkàlla, macha Allah, loolu moom baax na. Xam nga jàngkat yi moom lu risque ba nañuy dund di jàng ba yàgg nit jógee feek bekku gaas ak lu ne dóor la ci bopp. La ma sax moom doon wax ne waaja doon jàng yor taabu bopp sol mbaxana, waaja xamu si dara, ñëw reyal ko teeñ taab ba toj. Waaye keroog lu nekk yàq na ko waaja, daa dagg njàng mi di xuloog waaj. Waaw, tabarkàlla. Waaye bu ko defee ñu wëy, ndax daanaka ñu ngi ci xaaju émission bi. Bu ko defee daanaka dañuy dem passe bi, waaye balaa booba danañ leeral ñi ñuy jàppale ci émission bii nga xam te ni Sawaaja soirée quincaillerie fils di jaay ay matériel quincaillerie yu baax yoo xam ne si ci àdduna ñëpp xam nañ ko. Ku ci mel ne bu Surana di architecte nekk fii ci réew mi di def ay liggéey bu mucc ayib, ak jaalibatu base di base yu mucc ayib, base bi ñu basoon ci gàmma gay Kër Sëñ Saliou Touré ñoo ko fa base. Ak ku ci mel Touba Palen sa waaja Cheikh Khadim Ndiaye di jaay matériel téléphone bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak Midina Infotech nekk ci réew mi fii di def liggéey bu doy war ñoom tam. Kon xam naa Alaaji dañuy dem ci deuxième partie bi rek, daay dem page pub, bu ñu dëkkaatee incha Allahu rabbi loo bëgg a wéyal nga da koy wéyale incha Allahu rabbi. Kon dañuy dem léegi léegi incha Allah.
Mbokk yi, Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di dalal ci màkkaanam bi nekk fii ci marché Grand Thiès, dend ak Concorde. Quincaillerie Soirée et Fils mën ngeen fa am lépp luy xeetoog ciment, fer, béton, lavabo, chaise anglaise ba ci peinture. Te woo ñoo ngi fii ci marché Grand Thiès, dend ak Concorde. Wala ñu ci numéro yii: 33 951 37 95. Wër seen njàqare ci portable bu garantie, ordinateur portable ba ci caméra de surveillance, jeex na tàkk. Waaw, ay accessoires à la pointe de la nouvelle technologie, décodage téléphone, flash, montage ak maintenance caméra de surveillance, maintenance informatique, liggéey bu sell te wóor, garantie bépp xeetu téléphone. Soo yegsee ci Lamp Fall GSM, ñu dalal la, tatagal la, jaay la it ci ay njëg yu mucc ayib. Adresse bi fenn rek la: Lamp Fall GSM nekk ci marché central, jàkkaarloo ak cinéma Agora. Am ci Touba Paleen, waa kër Serigne Abdou Sakor Fall, ngeen mën faa am terrain ci ay njëg yu mucc ayib, di defit réparation téléphone portable, di jaay accessoire téléphone portable ak ay carte mémoire. Touba Paleen, waa kër Serigne Abdou Sakor Fall nekk ci marché Grand Thiès, ngeen mën leen a woo ci 77 999 17 95 wala ci 76 493 49 41 wala ci 77 010 57 09. Da nga am xew-xew, soxla bâche ci dimension bu mu mënti toll, kaay ma wax la, Jaalibatu bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor. Jaalibatu bâche di leen gunge ci bépp xeetu événement, baptême, mariage, cant, màggal, gàmmu ak bépp xeetu xew-xew. Waaw, ak Jaalibatu bâche, équipe bu xarañang leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel, mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir seeni xew-xew. Taamu leen Jalibatu bâche. Waaw, seet si leen ñu wala ngeen woo suñu DG di Mactar Ndiaye ci 78 543 52 56, 78 543 52 56.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax mbokk yi ñu doon topp fii ci Ahmadou Bamba Kenn TV, émission tey bi nag muy xam sa jànkat, ñu invité woon ci kilifa gu tedd gu màgg, ñu koy wax Alaaji Bara Seck Ixfini mu Cheikh Sadio Mbaye. Ñu koy ñaan Yàlla guddal fanam lool, ànd ak rakam ju baax ji Serigne Modou Seck xasaayit ak doomam jee di Serigne Ousseynou. Ñu koy nuyu au passage. Waaye ginnaaw loolu dañuy wéyale rek, ndax daanaka temps bi moom mu ngi dox. Waaw, sëñ Bara, ku ne xam na ni yi nga fi leeral nii yëpp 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 nëbb woon na ci bopp nit ñi, ndax ku ne xam am na ñu bari jàpp na ni Baye Bara turangel googu mu wax sax juddoowu fa. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy dégg Alaaji Bara rek, gis nañ ko mu neex leen, mu mel ni ay kilifa ci réew mi dañ lay bëgg di la jël, di la teg seen wet ngir bëgg ngay wax rek ñu lay déglu. Mooy li ma la wax sànq rek, loolu Sëñ Tuubaa def ci yow. Man du ma nëbb, man mi di wax ak yow maay sa première soppe, ndax yor nga ma sa place, jàngale métier, nga am loo def ci man lu baree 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 bare, doona guma ko sax, waaye xam naa ni am na loo def ci man, ndax su ma bëggee sama bopp ñeme micro di dox ci sëriñ bi, am nga ci part. Yàlla na la ko Sëñ Tuubaa fay. Yaa ñu nàmpatal ci lii, yow yaay bàyyi Ousseynou, yaay bàyyi Gora. Kon bu loolu weesoo dañuy woy ci question yi. Ñuy laaj mbokki internet yi, ñoom ñoo indi question boobu léegi, waa Régie sànni ma ko. Nee nañ sëñ Alaaji Baara Digganteem ak Fallou Ndiaye lan moo ko waral ba ku ni Fallou Ndiaye rek ni Alaaji Baara Seck, loolu lan moo waral loolu? Bëgg nañ mu leer ci mbokki internet yi ñuy bàyyi xel incha allahu rabbi.
Waaw, Fallou Ndiaye de moom li ma ci mën a wax bari na lool. Muy waaju baax yu mën a jàng te am kóllëre, mook sëñ Ndiasse Ndiaye ak jànkat yi dëkk bépp laay bu ko booleel. Waaye Fallou Ndiaye nag moom mun maa wax ci moom dara, ndax abuule lu mu wax ci der bëy ba dañuy def ne ca bëy wa der baa tax. Waaye Fallou Ndiaye Yàlla nu boole bokk boole nu bëgg-bëgg. Ma gis ko muy jàng, ma sopp ko lool, ndax Fallou Ndiaye bu mosaa di jàng, maanaam dëgg dëgg bi muy jàng dëgg dëgg am programme may ànd ak moom. Daanaa dem weeru koor ba dog di bëgg a jot, Fallou Ndiaye dikk jël si ma te xaw ma fu ma jëmale, te dama ci teg baat, damay dem sama yoon. Maag bàcc mi toog nan benn bis 5 heures jot na ba passé, mu jël si nu yóbbu nu nguy làmbaay jàng yooyu. Keroog Moustapha Seck moo mujj di jàng-jàng yooyu ak yi def na ko ay yoon. Moo tax bis bi nga xamante nii daayira bi ma lay wax nii bàccek formé woon ko ak Modou Ngom ak Gora Wade ñoom ak gaa yi fi nekk ñoom ak Magay Baar ñoom. Keroog ba ma ko jàngee ba jàngkat yëpp daj, ñi daayira kër yi ko moom yëpp daj, ñu jox ma daayira ba ni ma demal wuti ko ko jàngee. Fallou Ndiaye jàng na fa, waxtaan na fa. Ba mu ñëwee ba ma ko dalalee, ba mu fa jàngee daa mujjën kër gi dañoo yéeg ci mbir ba ma defe ma mujjën ti tax ne tabax bi daa daanu. Ba ma dem wax ko dama ne incha Allah bi jàngee dinaa ci ñëw. Ba ma ñëwee wax ko waa daayira bi, waa daayira bi ni ah ko day wax rek. Waaye keroog mu gaaree otom ba ànd ak awkatam ñëw, muy jàng di jàng di jàng baa muy waxtaan ci man, muy sëñ Baara mii day fameem ñi ma ci xam ñëpp fu ma leen dégg mbaa ma gis leen fa, ba may dem du ma fa yóbbu awkat. Lii mu nekk nag daana jóg ak ni mu mën a liggéey, wàcc ab liggéeyam ñëw topp ci man, bokkam yëpp di ko xas naa lii kii daa ñàkk bopp, ndax xoolal temps bi muy dagg di dem te Fallou Ndiaye. Waaye def nañ ma lu ko raw man Fallou Ndiaye, ndax jàng naa ba sama baay dégg ci sëriñ ni ko Fallou Ndiaye mi daa bëgg a yàqu, ndaxte njàng mi muy jàng da koy tardé liggéey muy liggéey, dama bëgg nga ñaanal ko mu bàyyi njàng mi. Ni sëriñ ba jóge fa, sama baay woo ma, ba sama baay jógee sëriñ ba woo ma ni ma sa baay ñëw na fii wax ay mbir ci yow, bëgg nga bàyyi, waaye bu njàng mi boo ci dul fo dinaa la ñaanal foo ci bëgg a yegg di nga ca yegg. Man ko fa suma yéene fo ci barki sëñ barki Madina. Te Fallu noonu la mandoo, jànkat yi ma xam ci Cees gi ku ko ci gën a ci àdduna ku ko gën a maandu moom Njaase Njaay gisuma ko fenn ak Taala Pen barke sëñ Tuubaa Mbàkke ak gaa yëpp laa xam ak Fallu bàcc may ñoom gaa yëpp a mandoo, waaye ñii ma leen mën Taala Pen Njaase Njaay moom bu sa gis mo saa gis nga taxaw jigéen rek moom bala moom. Lii ma sol ni maa jàng këram ba mu yëkkati ko jox ma ko ma sol ko barke sëñ Tuubaa billaahi wala te ndaanaan la barke Seexul Xadim. Te ba ma fa jàng booba daayira ba genn gàllo ga sàq nañ ba dem, waaye xooluma loolu, man damay jàng, bu ma jàng damay jàng de, bu ma jàngal kenn dan Ablaye Ñang wax na rek, boo lay jàngal day mel ni damay boo ma yóbbuwoon ba ca ger ge di ma jàngal te sëñ Tuubaa tax damay mel ni ku jàngal àdduna bépp, ndax man li ngay jàng xooluma ci man, Yàlla sëñ bi laay jàngal. Booy boo nga bañ maa déglu, booy boo leneen xëy yi ngi may jàng nag muy ik fi nii moom dañ ma cee dimbali. Ndax démb jàng naa ko Touba ci sax Mor seen sama benn rakk nangu rajo ba ni kii day man defe naa ba soog a ba may dugg ci njàng moom ci dugal ndax sama mag, waaye defe naa moom defe naa tax Fallou Ndiaye yi amul yëpp amul. Yéen kii mooy waajur Moustapha Seck, gaa yi fa nekk dajale addiyee jox ma ko, man leen man li taxul may wax, man leen egg fi nii day ku Yàlla deful ndimbal doo ko man, ndax man nga koy jàng sax doo ko mokkal, ndax sëñ Tuubaa ne ko ko mokkal ko ko mosaa jàng ci kanamam te yorob téere, man nag mooy rek téere mooy boo courant bi fay moo ko tàmbalee dinaa ko jàng, sëñ Tuubaa ma ko may, loolu sëñ bi ma ko defal. Waaye nag du saa mën a jàng sax nag, waaye sëñ bi ma ko may. Bi ma koy jàng ba ci rasaxtani ajjata yéen anta muqtadirun mal jiwaari wasan fi kay la ma arrêté ko, ndax dama koy jàngal doomi sëñ Moodu Moustapha Fall, sëñ Moodu sëñ doomi sëñ Moodu Ablaye Fall Ndar di maam Cheikh Fall di sama xarit, yal na ko Yàlla yool dëgëral te moom Jaata Njaay noo dend kër. Man ma bàyyi bàyyi xas dëgg yi ngay jàng saamaam ci la daan maf ñaan du jaww ji dem di yalwaani ci diiwaan ba, waaye fii nga toll nii bu ko masaa wax day yéeg ci jaww ji dem ak moom dem yalwaani ci diiwaan ba wàccaat. Ba ma ko waxee ci daara jëm sëñ Tuubaa Fallu Njaay man sëñ Tuubaa ci la aji. Fi mu ne su ma bëggee dem Tuubaa barki Ahmadou Bamba démb ba ma ko waxee ci kër Mor Ndiaye, sama benn xarit bu ñuy wax Cheikh Bada Ndiaye moo dawal ba ci saay tànk ni ma moo soxnaam képp ñu yóbbu ma ba Tuubaa, jël sama numéro Ni ma damaa bëgg woo na ma ba ma fekk ba may jàng mun man ko demal. Bi may ñibbi si sëñ Njaga Juuf moom may wax noonu moo paasal jox oto ba paas barke Amadou Bamba bu ma ko waxee juróom-ñaari yoon taxaw ci tali bi. Fi ma amaguma oto waaye maa ngi mel ni am naa oto, ndax fu ma ko waxee nit dina ma yóbbu delloo si ma. Waaye sëñ Tuubaa moom ku ko mës a jàng ci kanamam dina la jox 20 dërëmi ngurdu ak juróom-ñett ako fas. Fas wa nag moom oto la ne la maa la warul àjjana. Baye Ousmane Gueye xasaayit mii sëñ Aliou mi xam na ñi ma faa taxaw mu ko te jàngalu ma ko. Dafay am bis ma koy jàng ba yàgg damay dem ci benn way waxooy damay arrêté jooy tuur xewal day tuur xewal ba mu neex ko mu man ma commencé ba ma bëgg a jaxase ko bëgg a dem bëgg a dem ci war a way mun ma deet fa nga tàmbalee woon xam nga ko da ngaa bëgg a dem rek. Daan may xooy ma tàmbalee ma daal cee tàmbalee waat bu may ci yaa maalikal mulki lii wa sax te doo najaan fil mulki wal malaku mu tumaate waat daanu. Moom Baye Ousmane Gueye xasaayit xëcc caméra bi di fab di ma jox. Am na fi mu jox ma xaaj boo xoolee xaaj bi dafa bari ba xaaj bi mu ñi ma koo yóbbu ma bëgg ko koo delloo ma di ko naxtaan. Mun ma sëñ Baara man dama jox ci sëñ Tuubaa di ko jëlaat, boo génnee boo ko bëggul nga gis ko ko bëgg mbaa nga lakk ko te dem, man duma jëlaat xaalis bi. Moom sëñ Ousmane Gueye xasaayit yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér.
Ne xasida Ixfini moom xasida gu la yitteel la, xanaa nag ñu ciy may rek, ndax ku dégg nga waxee xam ne sa xol tooy na, waaye nag ñi may ci Ixfini rek lu mu gàtt gàtt rek nga daa koy accompagner émission bi incha allahu rabbi.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ya rabbana innal wara tadra li awliyaika ma liyadfa ilayka ya rabbul wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakullana ilayka ya rabbul wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakullana ilayka ya rabbul wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakullana wajil lana lutfan wa aman ya ahad ya man ta'ala lam yakun kufan ahad. Wa innaka alwasi'u baqi wali abadan wa sasi tawsi'atan bil irqi ya Allah. Wa innaka alwasi'u baqi wali abadan wa sasi tawsi'atan bil irqi ya Allah. Anta alwudud allati qadat mawadatuhu li sarmadan birlan wal qurbi ya Allah. Anta almajid allati بانت مجادته وقلت لي منك مجدا فاق يا الله. أنت المجيد الذي بانت مجادته وقلت لي منك مجدا فاق يا الله. وإنك البائس مبخي بلا درر كفيتني جملة الأقدار يا الله.
Bu na foofu laa yem ci fii nii, bu fekkee jeexul nu jàng nu jàng.
Noonu yi kay ku xool ni ngay jàngee ak xéewal yi ngay tuur moom xam ne Sëñ Tuubaa jar na ko, waaye daanaka ginnaaw ñu ngi ci cëppaandoo gi xam naa dañu lay bàyyi ak benn question nga ngay doog a dem ci jàngum aw mi incha allah, mu daal di fes ne gàtt rek, daanaka temps bi daanaka ñu ngi ci cëppaandoo gi. Waaye kii moom day laaj sa digganteeg borom Touba, ndax Sëñ Touba mas na laa dikkal. Ci internet bi lañ ko indi léegi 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 daal ma koy envoyé, sa soppe la nag moo ne ma laajal ma Alaaji Bara Seck ndax borom Touba mas na koo dikkal. Loolu nag laaj la bu xaw a yéeme, ñi fi jaar ñëpp ko laaj daanaka day départ, waaye nag dan lay jox nga di wéyale rek ndax sa diggante ak borom Touba.
Waaye moom ni may dikkale man weesul daal damay fàttu ci sama néeg di jàng xasida googu ma lay wax nii ik fi nii bii ba yàgg ma toog man doog ak yàlla tuul ay xéwal ba mu neex ma jóg commencé waat jàng, ma xam sëñ baa ci sama néeg di ma wettali. Ndax sëñ bi moom boo yëgee jàngee xasida dem ci yëg ko da lay xamal ne mi ngi fi moom, yow dootoo moom sa bopp. Loolu mooy xam naa dinaa ko jàng, dina ma dal ci muqaddimaat xasida yëpp la may dal, waaye ik fi nii lay ëpp lu may dal ak muqaddimaat.
Bara Seck xasaayit moom maanaam buy jàng te moom du yor téere ni am na ko ni ma bu la gisee ngay jàng mosut a gis ngay jàng ba yor téere. Man mii waxee man mosuma ko teg bët, ku deeg sa bàmmeel ku leen xaloo kanam ren mosuma gis ngay jàng Téere loolu lan la? Loolu jagle sëriñ bi la wala yow loolu loo tarbiya la ba téye ko ba xasida ko bëgg a tubb ko jàng ba doyal daal di pare bu ko noppi woon. Te loolu ndaw ñi commencé jàng léegi mënuñu loolu. Gis naa ñoo xam ne si bu ñuy jàng ba courant coupé da ngay dégg ñu waxante alma torche wala ñu naan la xaaral courant bi ñëw ñu mën a continuer. Te yow booy jàng ba courant ni kamaj da ngay mën a continuer, ci ngay gën a mën a sax jàngee jàng mu leer. Loolu lan la?
Waaw, ma ko may rek sant waa dong laa ci sant, ndax kenn def ko kul Yàlla ak sëñ Tuubaa. Yàlla ak sëñ Tuubaa moom dong ak bëgg gu ma bëgg xasida yi. Xasida yi moom loo teg ci sama kanam barki Seex Xaadim moom ma ko gënal. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bis bu ñu takkee samay tànk tiim ma, ku ma tiim na ne ki waaju bëgg xasida sëñ Tuubaa yaa ngi nii. Xam nga kañ lay doon nag, man xasida yi dong laa gëm, lu ma am ci moo ma ko gënal. Bu ma xëyee am naa ci sa foo xam ne du ma génn sama kër mukk.
Tarkalla masha allahu rabbi. Tubarfakalla. Ah, wax dëgg Yàlla, ko xool tey jël yi fi am mosu fi am, c'est spécial. Wax dëgg Yàlla, mayal ma ko ndox mu naan, mayal ma ko ndox mu naan. Lu fees ci xol moom, waaw, daanaka kay lu fees ci xol moom, daanaka lu fees ci xol rek daal di feeñ ci kanam. Waaye nag nii la jotaayu murit, ndax li mu wax ni dafa jéggi dayoo. Bëgg xasida moom gisuma lu ko gën, ndax xasida yi dong moo fi gën ak lu mu mën a doon. Yàlla na leen Sëñ Tuubaa taxaw, Yàlla na leen Sëñ Tuubaa dooleel. Daanaka émission bi moom, daanaka waa régie yëpp ñu ngi commencé naan ah te ñoo daal di ñaan, waaye nag mënut a ñàkk faaw laaj faaw nga ñamal soppee ci njàngum aw mi, ndax Baye Mour Seck mii dañoo bëgg a dégg baat bi. Sëñ Ousseynou sa doom a ngi ne wax dëgg Yàlla. Waaye gannaaw loola dañ lay jox nga daal di wéyal jàngum aw mi. Xam naa ne sa xol fees na, waaye lu tuuti lay doon ndax mënut a ñàkk. Ñuy ñaan nag suñu borom yàggal la fi, suñu borom dafa la tawfeex yàgg mboole mag ñi ngi ko sekkalan, ñi wuy ji, Yàlla na Yàlla yokk seen leer, ñi nga xam ne ñoo fi nekk Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Ku la xool xam ne Sëñ Tuubaa rek ngay dund. Waaw, Baye Baara ko kenn loolu seet daan bàgg naan murit boo ko tiimee war a buy neloo nga xam ne kii murit la, waaye Alaaji Baara boo gisee ndox rek nga xam ne murit la. Loolu kenn natable wu ko. Waaw, tey it man xam naa ne la may wax nii sama xol laa ko tubbee. Dan lay ñaanal suñu borom guddal sa fan, defal la tawfeex, defal la ak yokk ci barke Alxuraan ba teraange yi nit di dund ci àddina ak àllaaxira ngeen jëm, Yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke Cheikh Sadio Mbaye sa waaja. Kon Alaaji dañ lay jox nga di jàng-jàng aw rek sëñ.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bur Yàlla ya Rahmaanu, bur Yàlla ya Rahmaanu, bur Yàlla ya Rahmaanu, ya Rahmaanu, ya Rahiimu. Rabbi bima yazra'u nasana qad faja'a bijaayi aflali man lillahi qad laja. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa tadriya al-yawma nuran sati'an mala. Muhammadun salawatullahi fi abadi alayhi fi ismi kulli bi kala. Ad'u ila iladi aman mawaibuhu li jumlatil xalqi ma taaru man bara. Naajaytu o jalla, naajaytu o jalla awaman wa karamani takrimatin wa kulli min lakan bariya. Ramanu abli jamil xalqi rahmatan man yuni ani sarimal qur'an wa qara. Utumatal Mustafa magal leen rasulillahi, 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 utumatal Mustafa, utumatal Mustafa, utumatal Mustafa.
كل مفسدة ودر من خلقيا من جد أم بدا.
ودر من خلقيا من جد.
مقلن يا رسول الله ودر من خلقيا من جد أم بدا.
ودر من خلقيا من جد أم
بدا. ودر من خلقيا من جد أم بدا.
ودر من خلقيا من جد.
مقلن يا رسول الله ودر من خلقيا من جد أم بدا.
ودر من خلقيا من جد.
مقلن يا رسول الله ودر من خلقيا من جد أم بدا.
ودر من خلقيا من جد أم بدا.
يا مالك الملك يا من جل القوادر الأم جنبي الورى يا أديان ردا.
مالك الملك من جل
Buru buru yi yaramal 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 ir am jame alwara.
يا أديان ردا.
ما أوتى ما قد ناء قلبه من درر من جاي أبلا لمن لله قد لجأ.
أو تما خنا
Jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké bi jaayi abla liman
لله قد لجأ.
ما أوتى ما قد ناء قلبه من درر bi jaayi abla liman lillahi qad laja.
أو تما خنا
Jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké bi jaayi abla liman lillahi
قد لجأ.
قلبي لوى في عتاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار.
قلبي لا في إيتاب الجسم
بجسم تكرار لأنه للهدى
والنور جرار.
يلوم جسمي آدابا في الجلو بلا علم ولا أمل ولا فروق
يلوم جسمي يا دهبا في الجلو
بلا علم ولا أمل
ونفس خرا.
ما زال للخير يدعو ويجب ولذا دادي دابا وخرا.
ما زال للخير
يدعو ويجذب ولذا دادي دابا
بل وهو خرا.
يلام وهو بقار في كبال بإذن ربي يا والمحبوس مبرار.
يلام وهو بخار
قار وفي كبال بإذن
ربي والمحبوس مبرار.
قد أقى جسمي يا القلب يطلب من المناقب تطفيف وإسرار.
قد أقى جسمي يا القلب
يطلب من المناقب
تطفيف وإسرار.
فاليوم وجدت وجهي تائبا أبدا لله دوما من أدنى غفار.
اليوم وجدت
تائبا تائبا أبدا لله
توبة من أدنى وغفار.
كبل غفار نغفر ذنوبي وفقوكا كبل بمن ألا يا لتركي ثورة آنغارو.
غفار لغفر ذنوبي
وفقوكا قبل بمن ألا يا لتركي ثورة بمن يكاتبني في جوري دولة بيتاني من قولي من بالعرف أمار.
بمن يخاطبني
Sopp Maam Jaara Buso loxo ca kaw baytaan bil qawli man
بعرف أمار.
كاتبني في جوري دولة بيتاني من قولي من بالعرف
بمن يخاطبني
في دور لولة بيتني من قول من لكبل ترملنا تؤيب وإن تتت بك الدهر ولا من دون إحسان وأوآ
في عرف أما من تؤيب وإن سدد
بك الدار ولا من دون
إحسان وأوآ
لا يمنع لك بخد من زيارتي إن المؤيب لمن يهوى وسغوار.
لا يمنع أنك
بخد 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 إن المؤيب لمن
يهوى سوى
بك إليك خاطبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أخدار.
إليك خاطبت
من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد مكبل وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك تجاوز أما أبا أو زغار.
كنت أخدار. وجهت
وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك من أجو ومن زار.
Jërëjëf Cheikhul Khadim, sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg te wér ci barke Borom Tuubaa ak xalifa diine yëpp ci barke Borom Tuubaa.
Ay mut sekk mu Cheikh Say Jembe moom loo gas mu suul ko mayu la dara, maa ngi koy bàyyi xel boobu ba léegi sama baay bu baax bi.
Ñoom ñaar ñi képp ñoo may aw ba programme bi jeex, ndax bu xamee fi nga jëm rek mën na laa aw. Moodu mii fu ma jëm benn moom képp moo gisee wuteen ba am si Moodu noonu ñaar képp mën na jàng programme ba. Jërëjëf, loolu ak sant Yàlla la, ndax ne ci kër di def lenn ñu indi li ca kër ga mel na yow képp ba ñëpp jóg di la roy.
Ñëpp di ko ci roy. Raqam ju baax ji tege ci ak Baye Njaxat sama waaj, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nga xamante ni sama lépp jour ba mu war a dem wuju suñu borom, Yàlla xam na ko, dama koy defal tawfeex, defal ko ak leer foofa mu tëdd. Waaw, sa diggante ak Baye Njaxat loolu loo ciy wax, ndax Baye Njaxat ku ne xamoon na ni sa wëllëre la, for naa ci yooyu ba sax ñu ne tuddee nga ko doom, kon loolu moom cofeel la. Kon dañ lay jox gaa di def témoignage boobu daal di ñaari mën a daal di wàcc.
Yàlla na nga gudd fan ci lii nga ma fàttali, barke borom taa fàttiwu ma ko, waaye xel li ko gën a jige mooy ay xefam du ko gis. Baye Njaxat nit la ku ñàkk ki ñaan, soo gisee tax waru moom laa war a jëkk ja danaan wax naa xawma ca dara de moom, waaye ay jàng ki dàll moom baara se ko indi fii ci suñu kër gi moom, ndax mosuloo am maam yu aw ay jàng ay jàng nag moom sunu maam daana ko def, waaye ay jàng fii Cees moom nee na ku fiy jàng mbaa ngay aw baara se ko fi indi. Wax na ko ba tàyyi ci mbooloo da ko daan wax. Ah, moo tax ma di ko fàttali ko keroog ba ma ko tuddee doom dana xalangu ni ma li des ci xar mi nga lay boo ko weesu lañ fa def lépp ginnaaw bi moo ko fa indi ak xiiwal. Cheikh Jibi Suwaare maa ngi koy fàttali di ko santaat, di ko sant, di ko santaat. Waaw, nit bu la dee defal te du tekkin gembam te Sëñ Tuubaa rek tax muy def. Jibi du joxe ci làmb, du joxe ci ndaw bi ko fo boo ko jigee du la xool moom yoon Sëñ Tuubaa rek ngay joxe alalam.
Jar naa ñee kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te Yàlla tax, kooku daal jar naa ñee, ndax Sëñ Tuubaa ñu baal ma, ndax moom mën na boole mën na lépp, waaye xam naa incha allahu rabbi man may ñaan waa Régie di ñaan waa Kennel TV ñu def ngont moo xamante ni si incha allahu rabbi fay ca kër daago ngont loolu ñaari plateau lay doon, benn bi Baye Mout Seck la doon, benn bi yow ngeen sekk ko incha allahu rabbi. Xam naa bu affaire yi jàllee, ndax loolu maa ngi doon waxtaan ak waa Régie ak ñoom gars yi yëpp, nga wàcc ko bu baax a baax, ndax xam naa ne incha allah surtout ndax dig nañ ko jàngkat yëpp, waaye si yow lay njëkkee lii moom man maa ko dogoo, ndax waaw, ndax boobaa waa Mborook waa Touré ngeen ak ñëpp ay dëkk, ndax boobaa sonorisation bi yëpp ñun ñoo la koy jox, defal la ko direct mu wër ci àdduna bi incha allahu rabbi. Loolu moom na ko bàyyi Modou Seck waaj, keneen du yëg ci gamaat bi, seen awkat nañ toog suuf, soo seroo ba mu neex la daay jox Baye Modou mu sero, ndax lii ma dégg mu ko def xam naa ne bàyyeegut tarkal la. Xam naa ne nag, xam naa ne instant bi moom lu musta am ci émission bi dina am, ndax il faut xam naa ne loolu dama koy ñaan waa Régie, il faut que moom mu daa ci sànni kàddu sa diggante ak moom, loolu mënut a ñàkk. Xam naa ni sax waaw, ndax xam naa ni mënut a ñàkk, waaye day sama bàyyi di ma diggal lu baax fee ca marché ba, kooku mu ngi lay bàyyi xel, ma koy ñaan suñu dafa gudd fan. Kon alaaj daan ñu ngi cëppaandaw bi, xanaa dañ lay wax sa diggante ak Modou nga jox ko mu def témoignage, Yàlla daal di def jàmm.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Baaram yi wax dëgg Yàlla man de motuwu ci moom seere, ndax am njàng kenn ku ne xam na ni ku dégg ni muy jànge nga xam ni yéene ji macha allah, te ba léegi talewu ko.
Ñii luñ man ci njàng boobu nu sante ko ko, ndax doonte la mënan nañ ci daraat biñ fi ñëw moo nu dàggi. Yàlla xam na ni man jàng naa Madina Fall ay daayira ba tàyyi, mu xëy dem marché bu mag ñun ko yaa fi doon jàng. Barki Sëñ Tuubaa. Kon loolu dañ koy ñaanal bu baax a baax. Ba jamono yii rek mbas mi xaw a wàññi ko, jàng nañ ay daayira. Keroog ay jàngkat du ma leen tudd, gis nan ma ni ma yow de dafa mel yaag Sëñ Baara buy jàngati ngay jàng bu kenn yor micro ba, dafa mel li ngeen di jàng dafa nekk benn. Ma xam ni loolu ak cant la, doonte la moom xañ na am na fu di waroo am njàngi, ndax man yenn saa yi ma cof ci feneen indi ci sama njàng, waaye kenn ku ne xam na ni loolu sax xaman na ko, ndax man jox na ma programme ma jàngi ko. Man nag baaxoo ma du tudd kenn kenn. Jàngkat yi yal na ni Yàlla defal jàmm, defal ko sunuy doom, moom mi ne yal na Yàlla yokk fanam, ndax ak bëgg rek la am ci xasida yi. Waaw, bu doon keneen a mën naa wékki ay bagaasam te waaye loolu moo la wax ni la kenn du retraité ci xasida yi, ndax kat xasida yi Sëñ Muntaxa koy jàngaloo nit ñi. Kon ku ci man dara waroo koo sàggane. Kon ñu ngi ñaan ci barke borom Tuubaa yàlla na fan bi gudd ak sëriñ Bàcc ma ne ca kër ga. Waaw, di ñaanal mboolem xele yi Ousseynou mii di xele yu baax, waa këram ñii kenn ku ne xam na ni ak lu mu bëgg moo ñooy seenu bëgg. Man xam naa ci dara, ndax fi ne kat fu ko neex yenn maamu fanaan fa kenn lijjantiwu ko. Kër nit nag bu borom kër na bu dee ba am liberté ci këram mu mel noonu, waa këram ma ko may jàmm. Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla guddalu fanam. Man kat am njàng lu ma ci man ginnaaw Yàlla Baara mi laa koy tiitaroo. Waaw, ndax man moo ma toq ci njàng. Waaw, ma di ko aw fu mu mën a jëm. Yàlla xam na ne am na màggalu Kazu Rajab boo xamante ni maa ngi moom soxna Assane Mbaye sim takk doomi Sëñ Fàllu, keroog micro la yor, ma yor micro. Am na benn waaye bu ma nekkal ca marché xel comme ñu ko àbb mbuub, damaa gis ne ma yéen de yaag Baara mëni su leen a fay, ndax seen njàng mi ñaari awkat jàng ba nit ñi daanu ci baas bi bariwul fu mu am. Ma loolu lépp ak cant la, mais moom mi lépp moom la. Waaw, ndax bu ma nee ba ma di ko nuru ci njàng mbaa ma nu déggoo am njàng, ndax lu mu dugg xam naa ko man ak fu mu bëgg a dem. Nee naa leen am njàng da nga koy xam, da nga koy xam fa nga jëm. Ak am njàng kenn du ko làmbatu. Jàng mi ngi mel ab àll, boo ci réeree mën ngaa dem sa yoon, mais boo xamee tegu ci yoon doo ko wàcc. Yal na nu Yàlla teg ci yoon wi nag. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax sëñ Buuna, lii ngeen def yàgg Aliou Souaré. Aliou, ndax yow xam naa la bu baax, man bu ma la gisee dama lay naw, ndax xam nga lu tax da nga lu nitu caaxaan, man xawma la ci caaxaan.
Te foo ko sëñ ci Sëñ Tuubaa lay dox.
Musuma gi mu dox ci leen lu dul Sëñ Tuubaa. Waaw, yow te di nga fi yàgg de, barki Sëñ Tuubaa di nga fi yàgg, ndax lu baax doo ngay def. Waaw, yow te amoo sëriñ sëpp nga def ay sëriñ. Ku la gis sëñ Saliou Touré moom nga nekk dend ak moom yëmale wokku nit ci àdduna. Waaw, kon yow yal na la Yàlla fay, ndax mag ñi ngay jàppale, mag yi jànkat yi mat na noo teral. Lii nag mooy seenub cër. Boo amul loo leen joxe dee leen teral ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Baara mi li ngeen koy defal nun ngeen ko defal, defalu leen ko. Waaw, yal na leen Yàlla fay. Sëñ bu na ñu ngi lay sant baax, ndax yow da nga ñëw sama place, lu ma neex laa lay wax. Damay lay Cheikh Sandi Ndiaye heure bi dem maa ngi sama xarit la, lu jóg ci man. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, barke borom Tuubaa.
Alaaji Baara la ñuy jox rek, daanaka ñu ngi ci coppaandoo bi jeex na daanaka fi mu toll nii timis ñu ngi noonu ñuy nodd, waaye xam naa dañuy fii ngeen di jullee tey incha allahu rabbi, fii ngeen di jullee, kër ngeen di jullee incha allah, defal leen kafe ngeen naan. Waaye nag balaa boobu dañuy dugg ci question réponse yi. Sëñ Alaaji Baara lan la gën a bëgg?
Bëgg ci sama àdduna Seydina Muhammad ak Cheikh Ahmad Bamba ak xasida yi, mooy moom laa gën a bëgg ci àdduna. Tabax yi yëpp fi nga koy bàyyi dem, lu alal bari bari da nga koy wan ginnaaw, bari le bari le wan ko ginnaaw, néew ne néew le wan ko ginnaaw. Cheikh Ahmad Bamba ne ku ko am ak yonente bi dañ amoo ñàkkatoo dara. Barki Sëñ Bamba ñooñu laay wat ak xasida yi.
Alaaji Baara lan la gën a bañ loo xam ne ku ko def daal di gis yaram neenam?
Am po, am po bëgguma ko gis, bëgguma gis fu ñu koy joxe. Sëñ Laat Sekk sama rakk maa ngi koy siyaare. Waaw, sama waay la, sama waay la, te Yàlla ma boole moom ak sama ndey. Sama ndey mook soxnaam man nañ nekkat sama yaay ma boole moom, ndax sama yaay jàpp ci loxoom, jàpp ci loxoom boole ma ak moom. Kon bu na ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax lii nga def nii yaag Aliou Souaré mi ay fan ngi bu ngeen bis bu ngeen jox ma toxal ko.
Daanaka daal di jox mbokki jullit yi rendez-vous ak beneen kilifa incha allahu rabbi.
Xam naa nag Baye Baram nan waaj podium bi incha allah rabbi bientôt, yàggatul. Ousseynou Seck nanu bàyyi xel, yàggatul léegi léegi incha allah rabbi. Xam naa yi ñëw sax ci télé ba lay doon incha allahu rabbi ci kàttan suñu bor, waaye podium bi moom kër daa ko doon. Xam naa waxtu bi jot na te it li duuf ci nag bi xaju ci cin li. Di ñaanal sama waajur jigéen wi, yàlla na yàlla guddal fanam. Di ziar waa régie, di ziar waa sama technicien yeeg ñëpp, ñu ñëwut ak ñu ñëw ak ñëpp. Wax dëgg yàlla fi doon mu ngi jàll direct foofu, waaye ñu ngi nuyu sëñ Aliou Soare mi nekk ci caméra bi, di nuyu mbooleem ñu fi teewoon, Baye Mout Seck, di nuyu ñëpp. Kon émission tey bi nag dama koy may sama waajuru jigéen soxna Xadimu Serigne Saliou Xadim Mbow. Kon sëñ Aline dañuy daal di dox jox nit ñi dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi ak beneen daanaan ak beneen kilifa. Alaaji Baara kontaan nañ, yàlla na yàlla defal la jàmm, jërë ngeen jëf.